رب العالمين
Feeñu gi ko Yàlla feeñu ci melow yërmaane jooju jagoo mbindéef yi ci àllaaxira day tax li ëpp ci njariñam àllaaxira lay feeñ. Mu ne loolu nag boo demee ci buur yi itam noonu la. Buur yi ku ci tudd Abdu teg ca nangam nangam joojee di turu Yàlla day feeñ ci jëfam. Ku tudd Abdul Muntaqim, jaamu bi Yàlla mi aji fayantoo, day nekk buur boo xam ne daal du muñal kenn dara, luñ ko def rek mu daal di fayu, sëgg rek ci fayantoo, du muñ le dara. Ba tey ku tudd Abdul Jabbaar, al Jabbaar Yàlla mi ab notaakon, buur bu tudd noonu day bari tafaar lool, di dëggaate nit ñi jàll rek, di jëfandikoo dooleem joojee xabtalu ci kaw nit ñi. Bi sëñ bi waxee lool nag mu jàng li Yàlla ne wa huwal qaahiru fawqa ibaadi, Yàlla day loolu lépp day dellu ci li Yàlla waxoon ne moo sàkk jaam yi ñoom ñëpp ñu nekk ci suuf ak noteelam, muy soppanteku ci ñoom na mu ko soobe. Qawluhu ak waxam ja, ashhada seere loona rabbi sama boroom xablu ca bu jëkk jundahu kuréelam ba alxasiisa ba di aji tedd, bi an na nii ci naka man mii minhum maa ngi bokk ci ñoom, bi xaariqin ci aji xotti baax, xasiisin ji di aji jafe. Shahida seere na it lii ñeel ma jundu ilaahi kuréelub sama buur ba, alxaaliboona ña di way not, ña di way not, bi ann aadaa yi ci naka samay noon jamiixan boole seen yoo la boona def na leen not. Sëñ Muxtaar Bint dafa tegale fii ay bayit bayit yoo xam ne sëñ bee leen wax, di ca wax yu rëy rëy yu ko Yàlla defal moom sëriñ bi. Bayit bu jëkk yu dane Yàlla dafa seereloo ña fekke woon Badar, ne leen seere leen ne Ahmadu Bamba mi léegi mi ngi bokk ci yéen, kenn la ci yéen, na ngeen ko boole ci seen bopp, muy kenn ci seen biir. Loolu nag lu sëñ bi yàgg ngéejoo, lu yàgg-yàgg la, bi ko Yàlla mayee dana ko faral di wax ci barab yu baree bari niki fii. Bayit bi ci topp sëñ bi ne kuréelu bi Yàlla bi nga xam ne ñooy noteete kenn mën leen a not, seereel nañu ma ne samay noon faw Yàlla da leen di daaneel, maa leen di not, waaye duñu ma mën a not mukk mukk. Xëy na loo seen rek ñu def kook man xeetu léewtoo la, waaye ñoom ñëpp daanu nañ ba noppi, not naa leen ba noppi. Wa qawluhu kitaabati sama mbind mi xablu ca bu jëkk la daa ahlil kitaabi fa ñooñ téere ba, xujjatun aw lay la lii ñeel ma, maa ni atun wi aji fekk minal xitaabi ci yaraange. Lam yan xuni mësuma jublu daa fi shaqaay aji woote texee di wal xitaabi ak yaraange. Asmaana xidmati jamono sama liggéey la daa ahlil kitaabi fa ñooñ téere ba. Mu ne taalif yi ma doon taalif di ko bind ngir Yàlla ba ma nekkee ci foofee ci tubaab yi, saa boroom dama ko defal muy aw lay wu dëgër a dëgër, lay wuy dox sama digganteeg yaraange tey ëllëg, tey jëmale yaraange ji ci tubaab bi ma doon woo. Mu ne jamono ya may liggéey sama liggéey boobee fa tubaab ya, te tubaab yi moom seen lépp di texee di, maanaam ñàkk a texe ak yaraange rek, seen texee di googee ak seen yaraange googee dara mësuma caa jublu, dara mësuma caa jege ba di ma laal.
Loolu daa bokk ci xeeti kiimtaan yi, nekk ñoo xam ne seen lépp ak ñàkk texe la, seen lépp la dama kéefër la, seen lépp ak mbon la, jenn jëm rek nekk ñoom diir bu yàgge noonu te wàlluñu ko dara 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 ci lu mel noonu. Nga xam ne boo dee xool xasiida in ibaadi laysa laka alayhim sultaan tàmbale ay yesa min ñi laaw hinda jéewali, day wane ne fa mu nekkoon ñuy ay yéefar yu texee dee texee di ñu asaro asaro, daa mel ni foofu la ko Yàlla gën a defale moom lépp luy texe ak lépp luy ak defaru tey ak ëllëg, ak lépp luy texe ak lépp luy xam Yàlla. Nga xam ne kon daa mel ne melo ya ñam nekkaloon amee woon seeni safaan la ko Yàlla jagleel foofee. Loolu bokk ci xeeti xarbaax ak kiimtaan yi gën a yéeme. Dégg nga lam ne madda liyal anwaara hinda zulumaat wa zalimina man kafaani sadamaat saadati inda al ilahi llahi lii zaharat inda dawil malaahi lam yanxuni inda dawil xumuuri siwa rida baaqin lahu umuuri taharani llahu lada ahlil kitaab min alshaqaawati wa min kulli itaab akramani hinda dawil ishraaki man qaadani ilayhi bil idraaki. Zintu rafetal naa makaatiba ay mbind yu ñu bind te doomu yo danañu sax rasidatan di aji tëru kulla mu aadin jëpp aji noononte xaasidatan mbind yu aji jublu wajha rabbi jëmmi sama boroom. Ak zintu rafetal naa makaatiba ay mbind te doomu yo danañu sax abidatan mbir mu ñu aji jaamu rabbi sama boroom. Waxat tiiti sama mbind xaalibun aji not la mukaabidahu aji jànkoonteeg moom. Mbindam moom mënees na ne moo gën a yéemu ci ay mbiram, moo tax dana ci wax li ko ci Yàlla defal lool lool. Gis nga fii mu ne def naa ay mbind yoo xam ne dañuy tëru noonu Yàlla yi di leen dàq, muy ay mbind yoo xam ne Yàlla saa borom rekk tax ma def leen te Yàlla nangu lépp moomale ko boppam. Ak mu ne def naa ay mbind yu rafet rafet yoo xam ne dañuy sax di jaamu Yàlla, doon ay jëmm yu sax di jaamu Yàlla. Te mu ne sama mbind Yàlla da cee roof doole joo xam ne kenn mënu koo dékku. Doole mbind mi day daaneel képp ku jóg di bëgg a jànkoonteeg moom, bëgg a jànkoonteeg man. Dara luy xeetu ay mbaa ko amee ay mënu koo dékku, mënta jànkoonteeg saa mbind. Lam yen xu nii mësuma jublu hinda dawil xumóori fa waroom sàngara ya maxal xanaasiiri ànd ak mbaam xuux ya adal amiri lori kilifa ga. Dégg nga noonu mu ne ba nekkee fa tubaab yu bon yooye nga xam ne sàngaraak mbaam xuux rek mooy seeni mbir, seen kilifa ga mbaa ay gaayam mënuñu ma lor ci dara dara, te seen bon googee dara mënuma caa dëgmal, dara mënuma caa wàññi. Loolu muy lu ma Yàlla defal. Xaada oo mat na lii ñeel ma xayru mushtarin gën ji aji jënd wa baaxin ak aji jaay maa la nga xam ne waddaxoo soppoon na ko kullu waliyin bépp waliyu daaxin bi aji siiw. Bay roo wees woon nañ ko ci ba sëñ bi toogee ñu yëkkati xasida yi dañ tàggee ko taalibeem bu dëkkoon Louga tudd Abdou Guèye. Ne loon booba daa tolloog ki yëkkati xasida yi wax baydu yi. Mu ne Yàlla mi ngën ji aji jaay di ngën ji aji jënd, sunu boroom moo moom jaam bi Moo ko sàkk moom léppam, waaye nag daa baax ba wëlbatiku moomale jaam bi ci wet bakkanam ak alalam, ne nag jaam bi jaay ma sa alal ak sa bakkan ma jënd ko. Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Danay wax sax ne lebal leen Yàlla mu fay leen pay ga gën a rafet. Sëñ bi nag ne Yàlla mi nga xam ne moo gën képp ku ñuy jaay aka jëndanteel aka leblente, jox na ma loo xam ne nii wali yu am daraja wu ne doon na daw bëgg koo am, mute ko, man nag Yàlla fab loole teg ko ci sama loxo, jox ma ko ci mbaaxam ak ngëneelam. Qultu wax naa ne wa taxta haadihi al abyaati nekk ci ron yi lay bayit maa la nga xam ne taxtaxaa nekk na ci seen ron mi maa ci la nga xam ne laa yambax yi du yell zikruhu tuddam nga li xëyri ahlihi ñeel ku dul aji yelloom ja. Sëñ Muxtaar Bintaloo mi doon andi bayit yi ci ay mbindam moo ne bayit yi daal ëmb na loo xam ne nii ku koy waxtaane wala seet ña ngi koy waxtaaneel, ña ko yelloo dégg daal ñoo ko mat a wax, waaye bayit yi ak lu mel ne ñoom deesu ko wax ak ñëpp ñëpp ñëpp. Yawmul xamiis arrabi wal hishrin min dil hijja xaama balsas hijriya fi Jurbel. Qawluhu radiyallahu anhu mulaazamatul waajibi taqoog waajib wal manduubi ak lu ñu sopp wa tawassulu ak jotlikoo bil mubaax ci lañu daganal ilayhima jëm ci ñoom ñaar saadatul muflihiina mooy texeg ña nama texe, mooy texeg ña nar a texe. Wa mulaazamatul xaraami taqoog aji araam wal makruuhi ak lu ñu sib wa tawassulu ak jotlikoo bi li mu baax ci lañ daganal ilayhima jëm ci ñoom ñaar shaqaawatul xaasiriina mooy texee dik way perte ña. Wa adamu niyati ñàkk yéene fil mu baax ci lañu daganal nadaamatul xaafiliina mooy rëccuk way sàggan ña. Ne foofee ci njaareem ci atum balsas 1331 bisu alxames doonoon 24 ci weeru tabaski wa, sëñ bi nee na woon taqoo la Yàlla waral ci yow ak la mu sopp, te it boo amee lu lew di ko dimbandikoo ci def la Yàlla waral ci yow ak lam sopp ci yow, nga xamee kon lu lew la yéene ga nga ci yéene ak topp Yàlla da koy soppi ak topp Yàlla. Ne boole yet yi day mooy melow ña nar a texe tey ak ëllëg. Taqoo nag la Yàlla araamal mbaa la mu sib, ak boo amee lu lew di ko yàq ci lu araam ak lu ñu sib, mooy tegtalu ña nar a texee di tey ak ëllëg, nar a pertu tey ak ëllëg. Am nag lu lew jekki-jekki jëfandikoo ko ci kaw maa ko moom te sañ naa koo jëfandikoo, waaye boolewoo ci jenn yéene ju sell ju koy delloo ci jaamu Yàlla. Mu ne loolu mooy melaw ña sàggan te nar a rëcc bu ëllëgee, ndax ndegam lu lew loo am rek mën nga caa yéene ak jaamu Yàlla ak dimbandikoo ko ci lu Yàlla bëgg mu soppiku ak jaamu Yàlla nga am ci tuyaaba. Mu ne kuy sàggane lu mel noonu day ku sàggana sàggan ku nar a rëcc loolu bu ëllëgee. Wa qaala radiyallahu anhu wa nafaana bi amin. Inna dunya nag àdduna lam yakun amut fiihaa ci moom illas naa ndara yaar, xusnu zanni rafet njort, wa suu zanni ak ñaaw njort. Wa xusnu zanni rafet njortu mujibul intifaaxi mooy aji waral ak jariñu, wa suu zanni ñaaw njort mujibu darari mooy aji waral lor. Wa man xasuna ku rafet zannuhu njortam fi shay'in ci dara maalum manti doon, aw fii saxsin wala ci jëmm, Maa jum man di doon laayraa du gis fii ci moom illal xasana ndare aji rafet, wal xaq su safaan ba it bin ak si nekk na ci safaan ba. Mu ne sëñ bi nee na woon àdduna yaa rekk ci nekk, rafet njort mbaa ñaaw njort. Rafet njort moom day tax a jariñu faaw, ñaaw njortu di waral loroog aw ay faaw faaw. Ndax mu ne boo xasee rafet njort ci dara lu mën di doon mbaa ci jëmm ju mën doon nga rafet ci moom njort, lu rafet loolee nga jort ci moom rek moom nga cay gis. Waaye nag safaan ba it noonu la, mbir mu mën doon ak nit ku mën di doon boo xasee ñaaw ci moom njort rek lu ñaaw loolee nga jortoon ci moom rek nga cay gis, doo ci gis leneen. Wa qaala aydan al barakatu barke kan naari mi ngi mel ne sawara allati wa nga xam ne tatawaqadu dana tàkk, man axasa ku jàpp min haa ci moom shay'an dara walaw xalla ak doonte néew na nafaxawo mu jariñ ko. Mu ne ba tey nee na woon barke moom daa mel ne sawara, sawara waxtu la soob nga cay tibb taal mbaa togge mbaa jariñoo ci noo ko bëggee. Te it lu tuutee tuuti ci sawara mën na laa fajal sa lor. Ne barke it noonu la, barke du tuuti, lu xas am barke rek borom daal ci jariñu ak lu mu nuru nuru lu tuuti lu yemaay, lu barke xas nekk rek dal nay rëy rëy, loo ca fab rek mu jariñ la. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu. Wa qaala alqutubu walxawsu almalaadu nafaxana allahu bihi amin. Inna man naka nga xam ne araada namm na alwusoola àgg ilallahi tabaraka wa taala, wa araada te mu bëgg an yattaxisa mu jàpp axillaa ay xarit turaafiquhu yooyu dañuy àndanteeg moom, wa tushayyihuhu teñ koy gunge, wa tukrimuhu teñ koy teral fi dahaabi ca dem ga, fal yattaxis na jàpp awaamirillahi ndigal Yàlla yi aljamil Yàlla mi aj rafet axillaa añu di ay xarit turaafiquhu ñi àndanteeg moom ilal jannati allati wu'ida al muttaquun. Wal yattaxis te na jàpp manaahiyallahi tere Yàlla ya aljalili Yàlla mi aji màgg a'daan ñu di ay noon. Fa inna man naka nga xam ne ittaxasaha jàpp na tere yooyee a'daan ñu di ay noon, fa innahu naka moom yéen joo dana mucc mina naari ca sawara wa allati wa nga xam ne waquuduha mattam ma la muy tàkki daal mooy annaaru sawara wal xijaaratu ak doj ya. Li anna awaamirallahi ngir naka ndigal Yàlla yi tabaraka wa taala te ani maa ngi jublu alwaajiba wal manduuba wal mubaaxa ak lañ daganal al muslaha la luñ defare bi himaa ci ñoom ñaar tariqatul jannati mooy yoonu àjjana allati wa'idal muttaqoon wal manaahi tere ya te ani maa ngi jublu alxaraama wal makruha wa maag la nga xam ne laa fa'idat déet benn njëriñ fii mu cay nekk tariqatu naari allati waquuduha annaasu wal xijaara. Mu ne sëñ bi moo waxoon ne ku bëgg àgg ci Yàlla te bëgg ay xarit yoo xam ne dañuy ànd ak moom ci yoon wi di ko gunge di ko dimbale di ko teral boole ci ba muy àgg ci Yàlla, na fab rek ndigali Yàlla yi def leen ñu di ay xaritam. La Yàlla digle daal ku bëgg xarit bu ànd ak moom di ko gunge di ko teral ba muy àgg ci Yàlla, na jël rek ndigali Yàlla yi def leen xarit def leen àndaale ba noppi nag jàppe tere Yàlla yi Ñu di ay noon yoo xam ne dañ ko bëgg a jëme rek ca safaan ba. Kon ci gàttal sëñ bi nee na ku bëgg a àgg ci Yàlla xamal ne am na xarit yoo mën a àndal ñu lay gunge ka teete ak teral ba ba ngay àgg, waaye am na ay noon yoo xam ne nag war nga leen a moytu bu baax a baax. Ci dëgg-dëgg ñoo di say noon yi lay tee àgg, ñooy say noon yi nga xam ne dañ laa bëgg a yóbbu ca safaan ba muy sawara. Lépp lu Yàlla digle rek jàppal ne sa xarita boo xam ne boo ko jàppee mu lay gunge ka teral ak dimbale ba ba ngay àgg ci Yàlla. Waaye nag lu Yàlla tere itam mooy sa noon boo xam ne soo ko moytuwul rek mu ànd yow di la ñoddi di la ñoddi ba dugal la ca safaan ba muy sawara. Ne ndigali Yàlla yi te mooy taqoo alwaajib almandoob ak boo amee lu lew defare ko waajib ak mandoob, loolu mooy yoonu àjjana. Safaan ba it lu araam ak lu Yàlla sib ak am lu lew di ko yàq ci lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sib, loolu it nee na mooy yoonu sawara. Fa man salaka ku sóobu fii tariixin ci aw yoon waa silin wu di aji àgg wala mel tafit te geestuwut fala budda mënta ñàkk minal wusooli ci àgg ga. Mu ne ku bëgg a dem te aw ci yoon, ku bëgg a dem te aw ci yoon wa te geestuwut wéy rekk dana àgg. Te ne leeralal na la yoonu àjjana ak yoonu sawara. Woo ci soobu rekk nag te geestu woo di wéy, xamal ne danga àgg ca moom, moo xam àjjana moo xam safaan baa. Nga seetlu bi mu tuddee ndigali Yàlla yi mu daal di boole foofe Yàlla ak melo wu tudd aljamil aj rafet. Ba mu tuddee nag tereem yi baatub Yàlla ba mu boole ko aljalil, Yàlla màgg mu raglu mi. Mais ba mu ne fal yattaxid awamirallaahi teg ci aljamili axillaa, fee mu ne wal yattaxid manahiyallaahi aljalili aadaan. Wa qaala aydan fi'lul waajibi def aji war laxoo ñeel na ko taabun coona, wa fi'lul mandoobi def lañu sopp it laxoo ñeel na ko taabun coona, wal mubaaxu lañu daganal al mufiidu day aji jëriñ ba tey laxoo ñeel na ko taabun coona aydan ba tey. Walakin hada taaba waaye bi la coona yasiru dana mujj yasiru raaxatan dib nooflaay wa xayrante aw yiw, wal xayru te yiw wa huwa moom aljannatu mooy ajjana. Wa fi'lul xaraami jëf aji araam laxoo ñeel na ko laddatun bànneex wa shahwatun ak bànneex. Wa fi'lul makruhi def lañu sib wal mubaaxu ak lañ daganal alfasidu day aji yàqu kazalika naka noonu la aydan ba tey. Walakin waaye haadihi shahwatu bi li bànneex tasiiru day mujj xasaaban di mbugal wa aytaaban te yeraange wa xiqaaban te di ak mbugal wa charan te di ay. Wa charu ay wa nag huwa moom annaaru mooy sawara wal hiyaadu billah. Wa qaala taala xasaa an takrahu xëy na leen ngeen di sib shay an dara wa huwa te fekk na moom xayrun moo gën lakum ñeel leen. Wa xasaa an tuxibboo xëy na leen ngeen di sopp shay an dara wa huwa te moom loolee sharrun aw ay la lakum ñeel leen. Wa fil xadis xoffat peegeef na maanaam wëraleef na aljannatu ajjana bil makaarihi ci ñu sib wa xuffat te peegeef annaaru sawara bi shahawaati ca bànneex ya. Ne sëñ bi nee na woon lu baax kat du yomb, def la Yàlla waral ci yow faaw mu andi la coono, di jéem a defit la Yàlla sopp te waralu ko ci yow ba tey faaw mu am ab coona, di jéem itam loo am ci lu lew ànd ca ak yéene defare ko Waajib ak mandóob faaw rek mu indi coona. Mu ne waaye nag coono boo xam day soppiku ak nooflaay, soppiku yiw, soppiku àjjana moom mëtta bañ. Son te jëriñoo rek moo mata daw.
رب العالمين.